Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéenay safoo Baol TV saa su nekk ngeen fi taatane li nga xamante ni mooy di seen i mbégte ak seen i bànneex. Nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, gërëm leen. Ba ñu xëyee ba léegi ñi ngi amal ay reportage yu ama am solo ci dëkk bi. Ñu ngi fi nag tey ji ci jumaa ji, sama ginnaaw kër Sëñ Tuubaa gi moom moo fi nekk. Mbokk yi, ku ne xam na ne suñu diggante ak màggal 3 fan rek moom moo ci dox, waaye dëkk bi fees na del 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 ba foo sànni layu rek mën naa ne mu daal di tag. Naka noonu yoon yi macha allah ñi ngi ñëw di amal seen ay di jóge ci gox yi fasantikoo di fas yéene ñëw Touba. Nee naa la fi ñu toll nii foo dem ci réew mi ba wala bitim réew, nit ñi leen rek mooy seen objectif mooy ñëw fii ci Touba Mbacké. Nga xam ne ay millions yi millions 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 doomu aadama ñoom ñoo fi war a dajee. Loolu nag di lu am solo ndax borom bis bi moom moo ko liggéeyoon. Bu ñu nee xarit yow ma sabti saaminul azar li xamatil muxtaari fi safari safar safar bu teroo, nee naa la murit yëpp wala jullit yi ñoom ñëpp kenn dootu am jàmm, benn it rek la ñu am muy ñëw fi nga xamante ni moo di Touba. Kon mbokk yi, ànd leen ak ñun ñu daal di xool mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw jóge ay ci ay gox yi fasanti ko wala sax dëkk ci dëkk bi, ñu waxtaan ak ñoom ci bis bi, waxtaan ak ñoom ci sëriñ bi, laaj leen seen mbégte fan la toll. Kon ànd leen ak ñun.
Daa ne koo xam sama mbég sama mbég la, na nga sant la Yàlla. Li tàmbalee ginaar ba ci gileem na ngeen sant Yàlla. Waaw, tey daal dañuy sant rek, sant bu baax.
Xam nañ ne 2 fan moo dox suñu diggante ak màggal wala ñett.
Waaw. Waaw.
Dëkk bi fees dell.
Waaw.
En tant que murit, boo gisee doomu aadama yi ni ñu ñëwee nii, lan nga yëg sa xol?
Da ngay xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Da ngay xam ne Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko. Waaw, Yàlla fay na ko bu baax. Waaw, te kenn la.
Ñoo ngi nangu siyaar.
Tur bi naka la?
Ndey Njaay.
Soxna Ndeye Ndiaye, fan nga jógee ñëw Touba?
Maa ngi jóge Dakar ñëw Touba.
Tey jii ku ne xam ne ne 2 fan wala ñett moo dox suñu diggante ak màggal, dëkk bi fees na dell.
Bég nañ.
Tey jii lan nga ñu mën a wax ci mbégte mi?
Bég nañ ñun ñëpp, yaakaar sëñ Fallou rek, suñu xol yi moo ci nekk àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi kontaan bu baax rek, di fas yéene màggal màggal gu sell, ñibbi ci jàmm incha allahu rabbi.
Jang ñu miin ko lool ci RFM Mbacké, waaye miin ko ci Rafa TV. Kon sëñ Moustapha, suñu diggante ak màggal mën nañ ne benn wala 2 fan moom moo ci dox. Dëkk bi macha allah, gis nga ni mu mel. Dem nañ ba ci li nga xamante ni mooy buntu yi nga xamante ni fi lay doomu aadama yi jaar di ñëw, waaye foofaat boo demee da nga gis ne oto yi ñi ngi ñëw macha allah. Tey jii boo ñu amoon ay kàddu yooyu ñuy dénk ci mbégte mi, lan lay doon?
Waaw, mbégte mi mooy sant Serigne Touba, wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant bu baax a baax mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci seen bile, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag saaxibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér yaram. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye noonu lañ koy ñaan tamit mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi. Tey ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla yokk jàmm. Mbégte mi nag xam nañ ne depuis bi nga xamante ne moom la weeru safar wi so tàmbali ak léegi, xarkanami taalib yëpp dafa commencé belli ak commencé changé beneen changement boo xamante ne da ngay xam ne dugg nañ ci beneen étape boo xamante ne bokk na ak 10 weer yi ak benn wala boog 10 weer yi nga xamante ne moom moo weesu. Kon jàpp naa ne weer wi weer la woo xamante ne weeru mbégte la, weer la woo xamante ne weeru jaamu Yàlla la, waaye weer la woo xamante ne weer wu am solo la ci doon ci diine, waaye rawatina yoonu murit.
Xam nañu ci bis bi ak liñ koy dundalee lan lay doon?
Góorgóorlu rek, takk ndigg yi rek, te nangoo tarbiwu bu baax, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, ñu màggal ci jàmm, ñibbi ci jàmm.
Tey jii murit boo xal xorom Cheikh Amadou Bamba nga ciy fekk.
Cheikh Amadou Bamba nga ciy
Koo wax mu ne sëñ Touba li ma defal, lan nga ñu mën a wax ci li la sëñ Touba defal?
Li leen sëñ Touba defal bari na, defal nañu yokkute, defal ñu bég, defal ñu lépp, defal ñu diine ak lépp daal. Moom bu ma waxee rek sama xol day tooy, moo tax wax bi moom macha allah moom.
Jërëjëf yaay.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, am na solo.
Ba tax na kon ñuy soññ taalibe yëpp ñu bàyyi xel ne bis bi bisu jaamu Yàlla la. Bis la boo xamante ne taalibe bi war na ci mën a jàng ne benn donte benn jukko ngay jéem a roy ci Serigne Touba sax nga def ko. Nañ bàyyi di wax ne Serigne Touba mëneesu ko roy. Serigne Touba mënees na ko roy. Li mënta nekk mooy mel ne moom, waaye mën nga jël benn jukko ci Serigne Touba ne man de gis naa ne Serigne Touba ci taarixam nettali nañ ma ne Serigne Touba Moustapha waxtu wala mos nañ ma nettali ne Serigne Touba julli na ci géej gi, ah kon man naa ca royee ne dama war a fonk julli, loolu mën nga ko royee Serigne Touba. Wala nga ne Serigne Touba kat gis naa ne Musa wax lu safaanoo ak dëgg, nga ne man de dinaa fexe ba man lu may wax ci dëgg lay doon. Wala ñu ne Serigne Touba kat ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne man damay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dama koy roy Serigne Touba. Kon nañ roy Serigne Touba te màggal si te bañ di noos si. Noos si nag amul solo, màggal si mooy li nga xamante ne moom moo am solo. Màggal gi sax day baatu wolof, waaye sant si sunu borom la wax.
Boo amoon looy ñaax gan yi ñëw di bàyyi ko ci gox yi fasanti ko, ñëw di dundal si màggal gi, boo amoon loo leen di dolli ak ñaax ak soññe, lan lay doon?
Waaw. Xanaa ñi gën a nekk ci njub rek ak nekk ci lislaam ak di def li Sëñ Tuubaa bëgg. Képp ko def da nga màggal jàmm, ñibbit jàmm. Waaw, xam naa ne ku fonkoon jaamu Yàlla la, Di ko fonkoon lislaam. Waaw, di ko xam ne daal Yàlla rek ko ñoroon ak yonent bi. Waaw, loolu xam naa ko Sëñ Tuubaa moom, waaw.
Kon jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf.
Ba liggéey bi nga xam ni moom la am pas-pas ak yéene ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa lépp mën ko matale. Sëñ Fallou, ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax a baax, yaak Bawal TV ñëpp. Di jaajëfal sëñ caméraman, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Sëñ Mohamed moom mi nga xam ne moo yore caméraman bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal mbokk mi nga xam moom ngeen doon introsé léegi, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di am mbégte bu baax ak kontaante ci weeru tedd wi ñu nekk, moo jiitu muy weeru safar. Weeru safar nag képp ku ko tudd da nga xam ni weeru mbégte la, waaye weeru tawféex la, waaye weeru ngëneel la. Ndax ku ne xam na ni weer wii Serigne Touba ci la ko Yàlla defale loo xam ni amul wenn weer woo xam ne Yàlla defale na kookoo ca. Te it lim ci am amul wenn weer wu mu ko am. Li ko ci Yàlla defal it amul benn jaamu Yàlla boo xam ne sunu borom defal na ko. Bokk na ca génn gi mu génne woon Mbàkke Bari Jolof dem ci tukki bi. Ku ne xam na ni sëñ Fallou bis boobu mooy bis bi nga xam ne moom la ni fàttaliku di ko màggal. Néew na nag nitu Yàlla koo xam ni bis bi ko Yàlla tegee am nattu, bis booba lay màggal. Ñu baree bari ci nitu Yàlla ñi, bis bi nga xam ne ci la leen sunu borom teggile am nattu, bis boobu la ni fàttaliku ñoom. Mën nañ cee tudd lu mel ni yow ma Asuura, yonente yu baree baree bari sunu borom ci la leen teggile am nattu, moo tax ñu bari di fàttaliku bis boobu. Waaye jëmmi sëñ Tuubaa nag, bis bi nga xam ne ci la demoon, ci la jóge woon Mbàkke Bari Jolof, muy fajaruk samedi googu, moo ko waxal boppam: xarajtu yow ma sabti ya saamina asar li xidmatil moxtaari fi sanri safar. Muy weer wi mu génne woon, muy weeru safar, génn ci bisu samedi, tombe ak 18 fan ci weeru safar, dem liggéey li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Natt bu diis boobu yi nag ak tukki boo xam ni tukki bu diis la, tukki bu daw yaram, tukki boobu yi nag mooy tukki bi nga xam ni moom la ni fàttaliku. Moo tax sëriñ bi nga xamee ni dem na ci tukki bi ba ñibbisi, mu wax ni li mu bëggoon lépp nag sunu borom subhaanahu wa taala defal na ko. Daan ni yéen itam li ngeen bëgg lépp na leen wër ni ci bis bii ci ngeen koy amee, mooy 18 fan ci weeru safar. Loolu nag sëñ Fallou bisu mbégte la, bisu tawfeex la, bisu ngëneel la. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom bis bi nag, mooy ki njëkk a màggal bis bi. Ndax ku ne xam na ni bi mu koy màggal, ku ne xam na ni ab gàtt la ci njëkk a lottallu. Gàtt boobee ku naan sëñ Moulay Bousso moom la sëñ Tuubaa joxoon ndigal ni ko na nga ko lewetal, te na mel ni sama jëmm moo koy lewetal.
Sëriñ Tuubaa dafa woote ne ñu santal ko sunu borom, kon nañ sant sunu borom, ndax sunu borom moo wax ne wa in zakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Kon ñu sant sunu borom ci xéewal yi nga xamante ne defal nañu ko, sant sunu borom ci xéewal yi nga xamante ne ñëwagul, waaye sant sunu borom ci xéewal yi nga xamante ne weesu na. Kon di ñaanal jàmm ñëpp, di ñaanal màggaluk jàmm ñëpp. Mu mel ne Touba nag fi mu toll nii mooy selaba yoonu bépp taalibe. Gis nga ne taalibe yi nekk bitim réew sax seen xel mi ngi Touba, taalibe yi nekk biir dëkk bi seen xel mi ngi biir Touba, waaye taalibe yi ne ci biir réew mi tamit nekk ci yeneen régions yi, ñëpp bëgg nañu ñëw Touba bi ngir màggal si. Kon Yàlla na Yàlla indi ñëpp da yóbbuwaat ñëpp ci jàmm ci barkeb Serigne Touba.
Waaw kay sëñ Moustapha, macha Allah, wax nga ko sax si biir wax, maanaam safar gi bu teroo muriti sëñ Bamba yi koo ci tooñ sax moom moo lay wax baal ma, moo lay wax jéggal ma. Ci loolu nan lañ ko mën a jàngat, loolu lan la, loolu lan la?
Waaw, li loolu day wane ne Serigne Touba moom xol yi. Xam nga li am solo moom moo di li booy gisee taalibe yi murid yi ni ñuy joxe seen alal ci Serigne Touba, moo lay wan ne Serigne Touba moom moom seeni xol. Serigne Touba moom moom seeni xol, moom moom seeni xel, moom moom seen jëf, moom moom seen lépp. Ba tax na kon bu safar bi dikkee, la cay am solo mooy kenn ku nekk si ñun day yëg ne ah, bis bi kat bis la boo xamante ne Serigne Touba joxe woon na ci ndigal, te ñun jëfe ndigal bàyyi tere la ñu xam. Kon ñu fas yéene jëfe ndigal li. Kenn ku nekk yaa xam na ngay nab nabee ngir dàkk mbëggu sëñ bi, ñii di ko dàkk ci ay bernde, ñii di ko dàkk ci ay xasida, waaye li ci ëpp solo mooy dàkk ko ci alquranul karim ji nga xamante ne moom moo wax ne lépp lu am mi ngi ko amee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye tamit jaare ko ci alquranul karim ji nga xamante ne dafa daan jël alquran di ko teg ci kaw yi lal di tëdd ci suuf, moom mi nga xamante ne moom mooy Serigne Touba. Waaye tamit Yàlla dem ba may ko ci alquran loo xamante ne may ko kenn. Kon ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax li sabab bis bi, bàyyi xel ne daal li ma wax sànq rek, ñu bàyyi xel ne da ngay gis ku jóge Dakar ba Touba màggal si, bu dikkee coonam neen lay am, su dikkee poussière neen lay am, waaye su dikkee ñaxu neen lay am. Yéene day am, daa war a jiitu muy inamal a'maalu bi niyaati, nga yéene ne man damaa fas yéene jaamu Yàlla. Soo dikkee lépp luy ak lépp luy maye ab yool nga nekk ca, lépp loo xamante ne lu lay may manqué loo ab yool nga moytandiku ko, te lépp loo xamante ne lu yàq sa màggal nga moytandiku ko. Di artu ñi nga xamante ne gone yi sant ñang nga xamante ne ñoom waaj nañ ngir fas yéene hold up poos gars yi, ñu xam ne loolu mën ngaa raw ci àdduna waaye doo raw àllaaxira. Ñi nga xamante ne fas nañ yéene triande nañ ko moytandiku, ñi nga xamante ne fas nañ yéene nax nit ñi nañ ko moytandiku, waaye rawatina ñi nga xamante ne wóob jàppal gi nag moom nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax, te xam ne Touba bisu dëkk la boo xamante ne dañ fiy defaroo waaye kenn waru fee yàqoo.
Ca njëriñ tombeek ay 1921 1922. Kon jamono boobu rek la Sëñ Tuubaa joxe ndigal. Ginnaaw bi ko lewetalee ba noppi nag la woolu ku ci mel ni Sëñ Balla Faali Jeng ni ko na ma bëgg nga woon ma fere yi ma waxtaan ak ñoom ci bis bii. Daan ni leen bis bii di 18 fan ci weer safar li ma am lépp ci laa ko amee. Daan ni yéen itam li ngeen bëgg lépp nag ci bis bii ngeen koy amee. Daan ni heure bu bis bi ñëwatee kenn ku nekk ci yéen na ma sant le Yàlla sun borom subhaanahu wa taala. Ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa nag lu ne daj na ko, fu ne dem na fa, fu ne dem na fa, coono bu nekk daj na ko, waaye amul lu mës a sàkku ndimbal nag, amul lu mës a sàkku ndimbal. Waaye bis bii nag mooy bis bi nga xamee ne moom rek la sàkku ndimbal ngir ñu santle ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax li xéewal yi ko Yàlla defal ak ngëneel yi ko Yàlla defal ak barke bi ko Yàlla defal ak daraja ak maqaama mi nga xam ni moom la doon sàkku. Maqaama moom mooy man muy Abdoulaye wa Xaadim Rasul, ci la ko amee. Daraja ji nga xam ni moom la doon sàkku muy sababu xaybati an Allaha arada an anal minhu jaa wa an akuna zafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi, muy amee darajay Xaadim Rasul, waaye amee maqaamam mën a rammu xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag bu ñu demee ci mbindu mag ñi, ku ci mel ni Serigne Moussa Ka nga xam da daan bind Serigne Touba, daa wax ni bu du ko nekk tukki bi wolof yëpp nasaraan yi te kon billahi ñëpp dem niiraan. Kon nag sëñ Fallou, bis bi day bis boo xam ni bis bu mat a bàyyi xel la, doon bis bu mat a waajal. Serigne Touba diglee ko it cant gi, mu diglee ko ci ñaar, mu diglee ko ci ñaar, mu tënk ko ci ñaari keef laa bëgg a wax. Kon cant gi cantuk jëf la, waaye du cant alhamdulilahi rabbil alamin rek. Donte digle na ci sax ñu jàng alxuraan, sëñ Muntaxa mi joxe na ci ndigal, te ku fi mës a nekkal sëñ Tuubaa da nga joxe ndigal ci ñu gàttandoo bis bi alxuraan. Mooy bu weeru safar tàmbulee, lu man ci alxuraan ñu jàng ko, lu man ci xasiida ñu jàng ko. Ba ci ndigal si Amadul Muntaxa joxe woon mooy képp ku yaakaar sëñ Tuubaa wala képp kuy ab julit te bëgg lu baax, na nga fexe ba jàngal sa bopp kamil bu alxuraan. Bu Yàlla dogalee mënoo ko, na nga fexe ba jàngulu ko, kala koy jàngal nga fexe ba seral xolam. Loolu mooy ndigalu si Amadul Muntaxa. Xasiida yi booba ba léegi ñu ngi ci, noppaluñ ci. Ni ñi ngi durus xasiida yi, ñi ngi kuréel xasiida yi, waaye ñi ngi yëkkati xasiida yi. Ana lu waral loolu? Ngir gàttandu bi wala séntu bis bii nga xam ne mooy bisu sëñ Tuubaa bi. Waaye nag bu nu eggee ñu ni suba la màggal, dañuy gàttandu gan ña. Suuru màggal dañuy ganale gan ña. Màggal ba ca suba ga ak semaine ba topp ca màggal, loolu dañuy gunge gan ñi. Kon ñu ngi toll ci fan yi nga xam ni maanaam fan yi gàttandu gan ñi la. Sëñ Tuubaa nag ni maanaam ni ngeen ma sant la Yàlla, cant ngeen tënk ko ci ñaar, diggante keefu ginaar ba ci keefu gileem. Kon li mu tekki mooy képp ku munta am gileem war ngaa mën a fexe ba am ginaar sant le sëñ Tuubaa boromam. Kon li mu tekki mooy cant gi bayiwut kenn, bayiwut mag, bayiwut góor, bayiwut jigéen, bayiwut ndaw. Ñu bari nag dañu jàpp ne cant gi xëy na borom kër rek lay war, waaye sëñ Tuubaa daa wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la la wax. Heure bu bis bi ñëwatee nag ma sant la Yàlla, li commencé ci keefu ginaar ba ci keefu gileem. Jàpp naa lu waay néew néew wërsëg nag war ngaa mën a am 600 wala 800 wala 1000 boo mën a fàggoo ak ginaar, maanaam defar ko ba mu mel na mu war a mel, ànd ak yam war a àndal, nga bégale ko ñooñ sëñ Tuubaa ñi nga xam ñoo ñëw ci bis bi. Ngir li sëñ Tuubaa dëxalee ci aw yiw, ci cant gi ak ngëneel yi nga xam moo ci nekk ak barke bi ci nekk, maanaam nga mën a jot ci ngëneel loola. Loolu nag mooy képp koo xam ne dundal na bis bi. Sëñ Moussa Ka moo wax ngëneelul bis bi ak daraja bis bi, mooy képp koo xam ne defe na ko ni ko sëñ Tuubaa diglee. Sëñ Moussa Ka moo wax ni képp ku màggal bisub tukkeem bii, jihaar nga, aj nga, xomra nga, am nga yool ba. Waaw, nga xam ni kon day tegtale ni ku Yàlla defal tawféex mu santale Serigne Touba boroomam ci 18 fan ci weeru safar, am na tiyaabay ku jël 5 millions, maanaam dagg billet dem Makkatul Mukarrama, bàyyi gàddaay këram lu mat weer ak 15 fan, maanaam def ay ponki lislaamam ba Yàlla nangul ko ak ajam. Tey nan xam ne du ceegante ku jël 5 millions dem Makka yi Yàlla da lay nangu sa kàcc. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon daal xam naa comme que waxtu yi jot na te ñu ngi julli, xam naa dañuy tënk foofu rek, xam ne daal bisub sant la, bisub ngëneel, bisub tawféex la, te bis la boo xam bisub mbégte la, te képp kuy sant la Sëñ Tuubaa borom yi doo ko réccu. Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf sëñ Moustapha Dieng, macha Allah, kàddu yi am na solo lool lool. Xam naa ne da ngaa nekk ci yoon te ndax suñu naataango la nekk ci Rafah TV, kon dañ lay bàyyi rek nga def kàddu yi ngay tëjee rek, ñu bàyyi la nga kii ñu jàll ci leneen.
Waaw, tëj gi moom mooy sant suñu borom bu baax a baax subhaanahu wa taala, ndax mënoon naa fee bañ a jaar gis leen, waaye mënoon naa jaari neneen. Ba ma leen gisee kon Yàlla moom ma wax loo ma wax. Kon dañuy ñaan Yàlla li ñuy wax mu néew mu bëri, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Waaye di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mi Serigne Touba ci kaw suuf, mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Waaye di sant nag sama Serigne Baye Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ziyaare bu wér a wér, di nuyu doomam Serigne Khadim, waaye di nuyu Serigne Abdoul Khadim doomam ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Serigne Saliou gépp, ndax Serigne Cheikh Serigne Saliou kon ko am kóllëre la.
Wax dëgg Yàlla mook sama baay la woon, waaye fu mu toll mi ngi nemmi ko sama baay, te loolu jekk jekk loo xamante ne lu rëy la ci man. Bien vrai que fekkuma seen taarix ñoom ñaar, waaye gis naa ne wax dëgg Yàlla bi ñu demee ba nekk ay mag, gis naa ne man wax dëgg Yàlla kóllëre gi mi ngi koy sàmm. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi mboolem taalibe yi, may leen màggalu jàmm ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Macha Allah, muy la am solo, kàddu yi am na solo lool, tarkal la, ku ko déggu rek da nga ci jariñu. Donc damaa bëggoon nga ñaax nit ñi rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw fas yéene sàkku si aw yiw, ci ay dolli, ci ay jëfin ak doxin, wan doxin lañ war a jaar ngir mën a jariñ ci bis bi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Xam nga Touba dëkkub diine la, Touba dëkkub lislaam la, ndax sëñ Touba mi ko sanc daa wax ni li waral mu sanc Touba mooy jàng ak jàngale. Wàcc xalhu daxban maskana taxlumi wa mawdihaat fikrati wa tafahumi. Daan ni Touba it képp ku fi nekk war ngaa fexe ba teg sa tànk ci wadaara ixlaasin wa siddiqin wa warax wa daara sunnatin wa man yan min bi dax. War ngaa doon ku dëggal, war ngaa doon ko sellal, war ngaa doon kuy topp sunna, war ngaa doon kuy moytu bi daa. Daan ni jëmmi dëkk bi nag képp koo xam ne teg na fi tànkam am na tiyaabay ku dem Makkatul Mukarrama, te la ko Yàlla di fayee ka dagg billet dem Makka, ku teg sa tànk Touba it ngir ñëw siyaare sëñ Touba, tiyaaba jooj ngay am. Kon képp ku jëm si Touba na xam ne ki mi fekk si mooy Abdullahi wa Xaadim Rasul, mooy jaam boo xam ne léppam da ko jox Yàlla. Sëñ Amadul Muntaxa wax na ko, nee na sëñ Touba bi ñu koy gis ba bi ñu ko noppee gis, nee na ci boromam rek la nekk. Sëñ Touba mos a nekk ci dara lu dul Yàlla. Touba gii nag day dëkk boo xam ne képp ku fi nekk te Yàlla dogal nga nekk fi ni nga fi war a nekk, muy nekk fi ak jaamu Yàlla. Boo màggal see nga nekk fi jàng Alxuraan, muy màggal gi sunna la, maanaam lépp nga teg ko sunna, na sëñ Tuubaa waxe woon guddi yonante bi, tahsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadi minnati li muxlisin muhassami. Képp koo xam ni maanaam ñëw na Touba te ñëwee fi ni mu fi war a ñëwee, muy ñëwee fi col gu yiw, ndax Touba ku ne xam na ni li lislaam digle loolu leen digle Touba, maanaam bëggun fi col gu yaraax, bëggun fi col gu xat, bëggun fi col gu gàtt. Liñ bëgg mooy na ko lislaam digale woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhan nabiyyu qul li aswaajika wa bannaatika wa nisaa'il mu'minina yuddiniina alayhinna min jalaabiibihinna. Lam ca dëxale mooy saalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana llaahu xafuuran rahiima. Képp koo xam ne matale na col gi, sol na col gu jot, nga xam ne yëraaxut, xatut, gëttut, man Yàlla danaa ko defal ak njëgal, danaa ko defal yërmande. Kon ku bëgg a tàbbi ci yërmande jooju ak njëgal suñu borom googu ak tawféexi sëñ Tuubaa ji, na fexe buy ñëw Touba na waajal ay yére yu jot, xam ne Touba loolu lan fi soxla. Heure bu ñëwee it, heure buy ñëwit na waajtaayoo waajtaayu ragal Yàlla, ndax suñu borom moo waxoon ne ab jullit fu mu mën a jëm tey sàkku ci aw yiw, la war a nekk yitte muy waajtaayoo waajtaayu ragal Yàlla. Yaa bani aadama xad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisan wa libaasa taqwa. Ku ne xam na ni nit bu waajee pour war a dem it dana fàggu ab yóbbal. Sun borom ne daa waxoon ñi jëmoon Makka ngir sàkku ji tiyaaba ak Yàlla faral leen seeni bàkkaar. Sun borom waxoon ni wa tasawadoo fa inna xayra saadi taqwa. Kon képp ku jëm si Touba it war ngaa fexe ba yóbbaloo yóbbalu ragal Yàlla. Yóbbalu ragal Yàlla nag sëñ Fallou mooy maanaam lépp lu lislaam bëgg loola sa comportement mel noona, ngay wax wax ju baax, mel melakaan wu baax, di jàng Alxuraan, di jàng lépp lu sa yoon nekkul nga maanu ci. Boo ñëwee ci dëkk bi it nga xam ni dëkk bi dëkkub diine la, jëmmi sëñ Touba mi ngi fi, jëmmi njabootu sëñ Touba mi ngi fi, jëmmi mag ñi njëkkoon a jaayante sëñ Touba ñëpp a ngi fi. Kon suuf si suuf su barkeel la, waaye suuf su tedd la, suuf su bari tawféex la. Te Touba gii sëñ Touba nee na woon képp ko fi def benn fan, te benn fan boobee nga def ko maanaam nga nekk fi ak jaamu Yàlla, da nga nit dana def feneen 12 weer ngeen door a tolloo ak yiw. Kon li mu tekki mooy Touba spécial Touba la. Kon képp koo xam ne màggal si na, melakaan wi mu war a mel mooy melakaan yu ñu wax maanaam ni mu fi war a nekk it mooy nekk fi ak jaamu Yàlla, bañ fee nekk dara lu jaamu Yàlla. Boobaa it bu ñëwee man am na barab siyaar yoo xam ni mën na koo siyaar, lu mel ni mën naa siyaare sëriñ bi, mën naa siyaare doomi sëñ Tuubaa yi ñi ngi ci jumaa ji, mën naa siyaare it maanaam lu mel ni seex yi sëñ Tuubaa yi, boobaa ñi ngi ci armeel yi. Bu dee lu mel ni góor, bu dee lu mel ni jigéen nag mën naa taxaw ci buntu bi rek mu ñaanal leen, ndax jigéen dañoo sib mu dugg ci ay armeel wala sax daa xaram mu dugg ci ay armeel. Loolu jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel, ndax di sàkku aw yiw bay am bàkkaar loolu dara àddina jër ko. Te boo demee ca xuratul xay ni sëriñ Suhaybu nee na.
Tur bi naka la?
Hamidou.
Sëñ Hamidou, li dox suñu diggante ak màggal 2 wala 3 fan, tey ji lan nga ñu mën a wax ci mbégte mi?
Waaw, moom comme ni ko boroomam waxee woon rek, saa bu jotatee mu digal képp koo xam ne aju nga ci moom ñu sant la ko boroomam. Waaw, sant gi nag moom kenn ku ne na nga ko mënee rek. Waaw, ñii dañuy jàng alquran, ñii di jàng xasida, ñii bernde. Waaw, lu ci waaye def rek moom Boroom gis na ko te moo koy fayal boppam incha allah.
Murit bu nekk ma ngi kañu ci li ko sëñ Bamba defal. Ku nekk boo fëggee boppam rek mun la maa la ëppale ci sëriñ bi. Amidou, lu ko sëñ Tuubaa defal?
Amidou, lu ko sëriñ Tuubaa defal, ah man de jàpp naa ne lépp lu baax lu ma am ak lu may ami sëriñ bi la. Lépp luñ taamuwut ak lépp loo xam ne nit a nga koy muslu bu ma ci muccee sëriñ bi la. Waaw, man daal li ma Yàlla defal ak li may fegal ci sëriñ bi la ko jaarale, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Jërëjëf sëñ Amidou.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla daa xaraamal jigéen joo xam ne day tabbi ci biir armel. Tey néew yi foo mën a nekk, boo jàngee alxuraan danañ ca jot, boo jàngee xasiida danañ ca jot, boo defee salaatu ala nabi danañ ca jot, boo leen jàngale fukki lixlaas ak benn it yéene leen tiyaaba ji wala nga yéene leen yool bi, xalaa kulli xaalin sunu borom subhaanahu wa taala dana leen ca jotale. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne isi duhaa u yanfahul mayta fil xubóor wa yanfahul hayya wa yujibul ujóor. Sëñ Tuubaa nee na ñaan ci boppam day jariñ aji faatu. Kon kii dund di ñaanal ki faatu na ko wóor ni fu mu mën a nekk ñaanal ko yi woo tiyaaba jooju dana ko fekk. Képp kuy siyaare sëñ bi it dafa laaj ay teggin, dafa laaj worma, ndax barabu ku mel ni ku doon toll ne jëmmi sëñ Tuubaa nga xam ne li yëngu ci àdduna lépp sëñ Tuubaa moo ko yëngal, nga xam ni fii ñu nekk ak àdduna wërngal képp fépp a ngi rëg-rëg yi, te kay ko yëngal kenn képp la mooy Seexul Xadim. Bi mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na moom képp la woon. Cheikh Abdoul Ahad mii di doomi sëñ Tuubaa nga xam ne mooy ñetteelu xalifa sëñ Tuubaa, nee na sëñ Tuubaa fa mu nekkoon di tàllal ay loxoom di ñaan, kenn ko fa maamam nekk naan amin ca ñaan nga amut, mel na moom képp la woon. Kon nag jëmu jooju bu liggéeyalee Yàlla ba suñu borom subhaanahu wa taala gërëm ko, moom mu bindal boppam wax ni doonul koy faatu, kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bii baqaa yesuru ahmada. Kon barab bii nga xam ne fi la jëmmi sëñ Tuubaa ji nekk ci zahir, barab boobu képp ko fi ñëw war ngaa am ay teggin, war ngaa am worma, tey war ngaa silencier sa kaddu. Ndax ku ne xam na ni la Yàlla waxoon saxaaba yi rek ca sootu Hujuraat, loolaay fàttali nit ñi. Ndax nitu Yàlla képp ku toog ci wetam di yëkkati kaddu, sa kaddu gën a kawe kaddoom, mboolem loo amoon ci aw yiw Yàlla da koy mabbu. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil xawli ka jahri bahrikum li bahrin an tahbata ahmalukum wa antum laa tasuroon. Képp koo xam ne matale na sartu yooyu nag, maanaam col la col gu yiw ba pare sàmmonte akum njàpp, ba noppi ñëw ci barab bi ñaanal Serigne Touba, ba noppi ñaan ay soxlaam, bu mu sikk sàkk mukk ni lam def tawasul ci jëmmi Sëñ Touba sun borom dana ko ko nangul. Ndax ku ne xam na ni yaa man ajaaba manis sa jaaba habli ijaaba fi sadidaay, Sëñ Touba moom Yàlla nangul na ko léppam. Képp ku def tawasul ci Sëñ Touba nag Yàlla da lay nangul sa lépp. Kon képp ku fi ñëw te def noonu it na la wóor ni am nga yoolu siyaare Sëñ Touba, te siyaare nitu Yàlla, Yàlla nangul la sab siyaar. Ana lu muy jur? Mooy la Sëñ Touba waxoon waa ahlu daymaan ban ko fekkee Murtani, mu bind xasiida goo xam ne xasiida gu gàtt la, juróom benn bayit la, tënkee ko hamdi wa sukuri liman kulli bihi saara. Te biir xasiida googu Sëñ Tuubaa ma ngi cay wax ni ina lazina ila sar saara xat xasadoo siyaarati faaraxu daara ni osara. Sëñ Abdul Ahad mii di doomi Sëñ Tuubaa di ñetteelu xalifa Sëñ Tuubaa daa waxoon ni Sëñ Tuubaa nekk mu nekk sar saara moo waral mu wax loolu. Waaye fu nit ku baax nekk ku sol saw daal dem fekk ko fa te sàmmonteeg war ma ja teggin ya matale lool, na la woon boo siyaaree jëmu jooja teqali koog nga ak bàkkaar, te it am nga texeg àddina goog texeg alaxira.
Sëñ bi ku baax maa ngi lay nuyu.
Ñu ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Omar lañ ma wax.
Sëñ Omar, li dox suñu digg ak màggal ku ne xam na ne 2 wala 3 fan moom moo ci des, dëkk bi fees na dell. En tant que murit tey jii bu nga ñëwee gis fii ni mu mel, lan nga yëg sa xol?
Waaw, xanaa yëg ne Sëñ Tuubaa daal daa liggéeyal borom ba suñu borom fayee ko nit ñi. Liggéey bi suñu borom da koo fayee mbindeef yi. Ba tax na murit bu ne cofeel bi nga yëg sa digganteeg Sëñ Tuubaa ak bànneex bi nga yëg sa digganteeg Sëñ Tuubaa ak bisam bii, day yow leer na lii Sëñ Tuubaa moo ko def ci sa xol, waaye amul lenn loo xam ne da nga ko cee sa mbiru bopp jëm na ci lépp Sëñ Tuubaa kese la. Waaw, suñu borom moo ko fayee jaam ñi daal, moo ko fayee mbindeef yi.
Waaw. Tey jii su ñu woote ko Sëriñ Tuubaa ne nañ ko santale boromam, tey jii boo doon ñaax nit ñi ci sant gi loo leen di wax?
Waaw, cant gi nag daa yaatu, xëy na moom la ci ëpp solo moom mooy ray rendi, ndax dane woon li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem lu ci waay def bu mu ko xeeb te bu mu ko yéem. Waaye nag ñu bañ a desal ginnaaw alxuraan ak jàng xasaayit ak tudd Yàlla yi lu ci waay mën, ndax loolu tamit lu ko ñoroon la, te moom lépp lu ñu koy defal rek loolu ci li war a jiitu la bokk. Waaye nag li ëpp solo tamit te bañ koo fàtte moom mooy bernde yi, ndax waxoon na ne ki nga xam ne daa dem ba tële ba amul lu mu jox ay ganam, bu ñëwee fekk ku defar ay benneem ba noppi mu jëfandiku sa, na xam ne kooku ka defar bernde yi ëppale ko ci dara, ñoom ñoo ca bokk yam rek. Kon nag Yàlla nañ ci dimbali ba ñu am luñ ca joxe ba noppi di am ñu ñu ko lekkal tamit.
Waaw, ci barkeem.
Jërëjëf seen.
Waaw, baax.
Kon daal képp ku ñëw ci dëkk bu tedd bii, Yàlla dogal nga ñëw ci jëmmi Sëñ Tuubaa mii, ñëw ci jëmmi doomi Sëriñ Tuubaa yii nga xam ne liggéeyal nañ Sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam, ñëw ci seexi Sëñ Tuubaa yii nga xam ne bi yoon wi du door judd ñoo ñi njëkk a jox seen bopp Sëñ Tuubaa. La Yàlla waxoon ca saxaaba yi wa saabixoona saabixoona ulaayikatul muqarraboona. Boo demee ci barab yi da nga fekk nit Yàlla ñoo xam ni ca Mbàkke Kajoor lan toppe woon Sëñ Tuubaa, ànd ak moom Mbàkke Bawal, ñëw Daaru Salaam, ànd ak moom Touba. Sëñ Tuubaa dem ci géej gi bàyyi leen ci jéeri ji, ñu téye yoon wi ba dara mejju ci, ba Sëñ Tuubaa dellu si waat ni leen jërëjëf, ñooñu ñu ngi ci barab yi. Kon ñooñu képp ku teg sa tànk fan nekk na la wóor ni suñ borom jéggal la, suñ borom faral la say bàkkaar. Waaye nag au condition mooy condition bi nga xam ne moom lañ wax rek, Cheikh Mamadou Fadal.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool, tarkal la. Xam naa ne bu ñu toppee waxtaan wi ak neexaay bi mën nañ fee fanaan. Kon da nga def kàddu yu mujj rek yi nga xam ne moom nga tëjee, murid jariñoo ko, ñu jàll ci leneen ba beneen yoon.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xanaa di ñaan Yàlla rek ñi jëm si Touba Yàlla indi leen ci jàmm, ñu leen di laabiré léew, maanaam ñaan goo xam ne buñ ko defee danañ yéeg ci oto yi ci jàmm, danañ wàcc ci jàmm. Te it ab julit war naa fexe ba loolu mu koy bàyyi xel. Benn bokk na ca booy dugg ci oto bi nga wax bismillahi, boo toogee ci bank bi nga wax alhamdulillahi. Wax na ni boo ko waxee lépp lu oto bi pneu bu oto bi war a ngi ko rek, yow Yàlla dana la bindal tiyaaba ju ni toll ak distance bi nga jógee ak fi nga jëm nu mu toll. Bi ci dolli ko mooy na jeexi Yàlla Mustafa baxda salaa maha salaamin min hidawum xulaa, maanaam bayit woowu da nga koy baamu ñetti yoon. Heure boo ko baamoo ñetti yoon tefli ko sa loxo, raay ko sëb ja, incha Allah oto ba nga dugg da nga ca yéeg ca jàmm, da nga wàcc ci jàmm. Bi ci dolli mooy siyaare si Sëñ Tuubaa it jar na yéeg ci kaw yi montagne, jar na tàbbi ci ay xur, ndax surman tohibu wa in satta bi ka daaru wa xaala mi dooli salu waaw xaaru laa yem na xanaka buxdun min siyaaratihi inal mohiba liman yaxwa sawaaru. Chauffeur si ñu ngi leen di dénk kotob Cheikh Mahamadul Fadal bi bu nu yàkkamti, ndax ku ne xam ne ni lii sa wërsëg da nga ca jot. Kon la sëñ Fallou daan dénkaane mooy kotob sëñ Fallou boobu ñu ngi koy fàttali mboolem koo xam ne da ngaa yor oto tey téye ab direction, na nga toog ci sa banc ni téye sa direction ba mu dëgër, ni jàkk sa kanam, bu ne yàng nga ne yow, bu ne tàcc nga ne tekk. Loolu dana tax nit ki mën a egg ci jàmm, ñi nga xam ne ñoom la kii dana tax ñu mën a accès ci jàmm. Kon daal loolu mooy ndénkaan bi nga xam ne ñu koy jox nit ñi. Ñi ngi yàkkamti na ñu ñëw ci jàmm, ñu fekk ñu ci jàmm, waaye ñu teral leen ci jàmm, ñu bokk fi nekk ci jàmm, waaye ñu delluwaat ci jàmm. Kon yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def tawfeex, yàlla na Yàlla def taysir ci barkeb màggal gi ak barkeb borom màggal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Li tax ñu koy dàkkantele Jaalibatu Maraaxib gis nañ ko muy lu am solo loolu, duñ ci teg dara. Kon wéy leen duñu topp lépp loo xam ne tukkee na ci Baol TV, nañ leen ko dégtal. Jërëjëf.